Tey Galaye Talibé Bamba ci Info Réew Mi. Tey dañoo sol suñu dàll di feetee suñu final bi nga xam ne gëj nañ koo am depuis 2002. Tey bu ñu nee 2002 ñëw ci 2019, ñu ñëw fii ci diwaanu Géejawaay dajeeg doomu Sénégal yi, fas yéene waxtaan ak ñoom. Baye Fall bi, siyaar nañ la.
Waaw, ñooy dalee ziar bu wér, Baye Fall.
Naka mbégte yi?
Sant borom bi bu baax.
Tey dañoo gis nga kontaan lool. Final bi ñu jëm ci 19h pour Sénégal indil ñu coupe bi, lan nga ciy xaar yow?
Waaw, non, tey bisu mbégte la, parce que comme ni nga ko waxee, depuis 2002 Sénégal demul final. Te dem final, je pense bel et bien que ne fête la. Dañuy dem final nag pour jël coupe bi. Boo xoolee Sénégal yëpp tey dañuy feetu, foo jaar nit ñaa ngi kontaan. Wax dëgg Yàlla, man sama xol dafa sedd quoi, parce que lii nii dama ko gëj.
Def drapeau Sénégal bu yanj wane boppam. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Nag ngay préparé tey final bi?
Ah, xanaa kontaan te ndax namoon nañ ko 2002, dëgg neexul, boobu ay xale lañ, tey nag doon nañ ay mag. Moo tax ñu xëy def nii vert jaune rouge rek bu ne muut fii ci arrêt Baye Fall yi, yëpp sa café ak ñun ñii ñooy ñëw fii dóor waa, dëgg neexul, wane daal ne ay tailleur lañ, def suñu tay baas bu ne muut nag, dëgg neexul, supporter sénégalais yi.
Mais tey ni ñu gisee nga créé sa tay baas la xaw ma ak sa zip bu rafet, macha Allah, teg drap teg mu maanaam daal muy Sénégal. Tey jii tey lan ngay soññ ci xale yi pour ñu waajal final bi ak ñaanal Lions yi xol yi ànd?
Xanaa nag di julliwaat ci yonent bi rek, di ñaan Yàlla mi nga xam ne ku may rek nga am, moom kese fi mu toll nii moom moo ñu dese, moom rek moo ñu mën a may ndam rek ñu am ko féete ko ci 2019 bi, ndax dañoo namm coupe, dëgg neexul. Yàlla dañoo war a may coupe bi ñu indi ko Sénégal, ñëpp mobiliser, ñëpp sol vert jaune rouge, ndax ñoo moom Sénégal. Sénégal kenn moomu ko, ñoo ko moom. Kon nag ñun ñoo ko mën a jëmmal, mun koo favoriser, may ko ampleur bi nga xam ne tey jii même bu ñu jëlul coupe bi sax dina fekk ñu jubilé ñun ba pare, dëgg neexul.
Waaw, maanaam boo xoolee ñu ne Algérie amoon nañ ko ci match de poule yi, amaat ko final, mu dooroon ñu 1, ñu ne warul mën a nekk ñaari yoon, kon ndam li dafa leer.
Waaw, warutan mënta nekk ñaari yoon, ndax caga kenn du ko nax ñaari yoon, dëgg neexul. Dooroon nañ ñu ale bi, ñoo leen di doo 2-0, jël coupe bi nag indi ko Sénégal.
Tey 2-0 nga gis yow?
Waaw, 2-0 lay doon.
Lenn rek la ñuy ñaan ne suñu waaw bàyyeeg ñëpp rek, na ñëpp ñaan rek ñu jël ndam li mu mën a neex, gone yëpp kontaan. Fi mu ne nii gone yëpp kontaan nen, ndam li rek, waaw, coupe rek la ñuy ñaan.
Waaw, ñu gis nga dajale say peinture vert jaune rouge, drapeau bi di ko defal xale yi. Lu ñuy fay la wala loo bëgg am ci mbégte di ko defal xale yi la wala la?
Non, lu ñu bég la rek, bég la rek, bég la rek. Ñu xëy dajale lépp lu ñu yor, ku romb ñu kaaja ba mu mat, ñu jënd suñu peinture def fi mooy gaynde googu ngay gis noonu ak maanaam lii nii daal la si des. Ñu bëgg gone yi, mooy li ma waxoon sànq rek. Waaw, lii dafa neex, lii dafa neex. Waaw, fayeekuwuñu kenn, dañ ko def gratuit ngir suñu réew, ndax bëgg tamit suñu réew gone yi fekkee ko, ñu ànd ceeg ñoom di ñaanit Sénégal jël ndam li, mu doon ndam lu neex daal. Ndam.
Waa, lii gëjoon na fi depuis 2002. Boo xoolee entraîneur bi yor Lions yi tey, 2002 demoon na ci final bi. Tony Silva mi tàggat góol bi demoon na finalu 2002. Tey xale yi dem 2019 fas yéene indi coupe bi, incha Allahu rabbi. Yow tey lan ngay ñaax ci Sénégalais yi ci booloo bi ñu booloo, ndax dem ba léegi Sénégal a ngi riir?
Waaw, li may ñaan daal mooy booloo bi niñ ko defee nii, su coupe du monde bi wees, coupe d'Afrique bi weesoo, ñu continuer ko noonu, Sénégal jàmm ji gën a yaatu. Loolu daal laay ñaan. Nii ñu ko defee nii, jàppoo ñëpp doon benn, su coupe d'Afrique bi weesoo nañ ko continuer nii, bu mu doon ay naxe, nañ ko continuer nii rek, Sénégal jëm kanam, ndax loolu la ñu def ba coupe na fi ñëw. Kon nañ gën a jàppoo noonu, xéewal yi gën a ñëw, gën a yaatu, loolu rek, waaw.
Mais Algérie ñu ne dafa am jour bi ñuy bàyyi xel, jour boobu tey nan nga xalaatee ni moom la ko gars yi war a mën a gérer ba du mën a ragal bi ko Sénégalais yi di ragal ba di ko bàyyi xel, suñu défenseurs yi mën koo téye? Lan nga leen di conseillé?
Waaw, ñoom soo xoolee mus nañoo dajeeg ñoom si jongante bii nii. Waaw, tase nañ seen ñoom ba mu am nu mu demee, ñu dóor ñu 1-0. Waaw, waaye nag bii di ñëw dinañ leen yar si terrain bi. Kooku moom jaaxaluñu, kooku moom jaaxaluñu, kooku ku munti doon it jaaxaluñu. Waaye bii di ñëw, match tey jii nii dinañ xam ni bële paase nu mu demee la woon rek, waaye bii duñ leen ko may, waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay siyaar.
Waa, maa ngi leen di fay, sama doom.
Waa yaay, tey ñu gis la nga def grand mbubu fas yéene gunge Lions yi. Tey lan ngay ñaax sa doom yi, Lions yi tey, pour ñu dégg la?
Am nañ jom de, gëm nañ seen bopp. Fii ñu agsi am nañ ndam bu yàgg, coupe la ñuy jël.
Yàlla nañ ci jot ci barke Serigne Fallou, ci barke Serigne Fallou, ci barke Serigne Fallou. Juróom-ñaari Serigne Fallou, yàlla na leen topp ñu indi coupe bi Sénégal.
Waaw, ñu gis Sénégal tey, koo wax rek mu ne coupe bi ñoo ko moom.
Waaw.
En tant que sama yaay tey, boo ñan yan joueur nga ma mën a limal ci équipe bi pour ñaax leen ñu déglu?
Joueur yëpp laay lim. Ñi génn dem ñëpp dem football yi. Ndam rek lañu jëli, ndam rek lañu wuti. Yàlla nañ dajeeg ndam ci barke Seydina Mohamed. Joueur yëpp laa gëm, boo lumee da ngay juum, ñëpp seen samay doom la. Garambu bii ma sol nag, damaa dëkk Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, màgg fi, di doomi Sénégal. Macha Allah, gëm nag sama bopp. Bii El Hadj Diouf ñoom di footballé, ñu am ci doom muy Moussa Ndiaye, ñu dëkk Parcelle, teeroo woon ko nii. Tey ñoo ngi toog di xaar Sénégal ñu andi ko ci barke Serigne Fall. Ñaanal leen gudd fan gu ànd ak wér. Sénégal li ñuy wuti, équipe yu bari ñoo àndandoo dem di ko jël wuti ndam nag, suñ boroom a koy maye. Waaye ñun doomi sénégalais yii, yaayi sénégalais yii, ñi ngi ñaan ci barke Serigne Fallou, barke soxna Maam Marème mu Serigne Fallou, yàlla na sénégalais yi indi ndam. Barke Serigne Bamba, 2-0 lañ leen di dóor, Sénégal jëm kanam.
Yow foofu laa yem ak yow, ñaan googu la ñëpp yi wax.
Waaw, moo am lu xol yee ca daje te Sénégal tubaarkàlla, macha Allah, montor yu baax yëpp bokk heure bu bon baa nga ca horloge ba.
Waaw, bëgg rek, billaahi, bëgg rek, puisque 2002 boobu ay xale lañu woon, doon topp ay El Hadj Diouf di leen supporter. Ñoom ñu bay seen waar dem. Tey ay Sadio Mané ñoo fi nekk ak ay Ismaïla Sarr ak ay ñeneen ak ñeneen. Xam nga, waaw, tey moom dañu bëgg rek, billaahi, di leen ñaanal gars yi jël final bi, xam nga, ñëw ñu fete ko quoi. Loolu daal la leen di ñaanal quoi.
Waaw, tey boo xoolee équipe bi nga am dooroon na la ci match de poule, nga am ko final tey. Boo ko amee tey, lan ngay ñaax Lions yi?
Waaw, tey xam nga bële, comme li Cheikhou Kouyaté wax rek, nee na on a perdu une guerre, une bataille, mais pas la guerre. Loolu laay confirmer quoi. Bële Égypte daf ñu dóoroon, Algérie daf ñu dóoroon, dóor nañu deux fois. Kon tey war ñu dóoraat quoi. Quel que soit alpha, tey yaakaar naa ne même bu ñu jëloon sax ay booy fii yóbbu leen, dañu war a xare quoi rek, teg si seen bakkan. Tey moom gars yi final bi waruñu ko perte quoi, en aucun cas waruñu ko perte, gagné rek quoi.